Section de recherche, corriger loolu, corriger loolu. Momo Gaye, da ngay bind le chroniqueur Momo Gaye rentré chez lui, a mangé de la soupe et a bien dormi. Tubaarkàlla, sant Yàlla, macha Allah, yàlla na jëm kanam. Il va très bien, Momo va très bien. Tout à l'heure Ngoné dina si dellu si, ok? Mais pour le moment ngeen jàpp ne Momo Gaye va très très bien. Libération ne poursuite des arrestations et des conduites au parquet dans l'affaire des fonds Covid. DIC nag dafa déposé troisième vague bi. Troisième vague bi nag am na ñu ma leen limaloon sànq ci benn yéenekaay. Beneen bi mooy ay paiements frauduleux, imitation de signature. Djibi Diakhaté, ancien DAGE du ministère de la Femme, dañ ko cerné. Il est tombé en même temps que son ancien collaborateur Ndongo Mbaye. Ibrahima Ndoye, procureur de la République, ne la DIC a déjà conduit 27 personnes te recouvrir nañu lu toll ci 258 millions 448 mille 233 francs CFA. Mbacké Fall ne procureur général, les dossiers concernant cinq anciens ministres ña nga ca table Assemblée nationale. Placé sous contrôle judiciaire nag, DAGE bu ministère de la Santé consigné na lu toll ci 220 millions, teg ca ab immeuble. Ex-DAGE bu ministère de la Culture inculpé, par la suite libéré, ginnaaw bi mu jébbalee ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa PJF ay contestation yu sérieuse. Ginnaaw gi ñu ñëw ci ANAMO, des formations en faveur de bénéficiaires fictifs pour lu détourner li nga xamante ne moom mooy les fonds. Yor yor ne bientôt juróomi ministre yu Macky Sall dinañu taxaw ci kanamu Haute Cour de justice. Mooy annonce yu forte yi nga xam ne parquet bi def na ko. APR pendant ce temps mu ngi jël li nga xamante ne moom mooy sa stratégie aveugle, selon ni ko donc Serigne Saliou tuddee. Ginnaaw gi ma jox leen benn nouvelle rek, bokkul ci dara ci mbir mi xew, mais ci actualité de administration, mu ne 9000 gestionnaires moom lañ jël pour rationaliser li nga xamante ne moom mooy la consommation de l'énergie. L'info ñëw ci cinq ministres ou ex-ministres envoyés à la Haute Cour de justice. Ndax démb ci waxtaan wi, huit ministères moom la ñu wax ne ñoom la ñu ñoo concerné par l'affaire du fonds Covid-19: mine, culture, jeunesse, sport, santé, femmes, développement industriel, développement communautaire. Je crois que Ngoné en avait parlé sur le plateau. Dossier yi nag concerné juróomi ministre yooyu, loolu nag daan ko lëx mbëj. Waaye à la date du mercredi, 27 nit teg nañu leen loxo. Objectif bi nag du pour jël nit ñi rek yóbbu leen ci kaso yi, waaye récupérer itam li nga xamante ne moom mooy alalu askan wi. Képp ku guuxoon nga goqi. Ñu ngi nuyu Aliou Top bu baax a baax, di ko ziyaar. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Man xawma lu tax journaliste bëgg micro. Ñëw ñu muy la génne, doo dem teg sa ndox bu tàng sangu, commandé sa supp bu tàng nga naan, sa biir bi tàng, nga sol sa pàcc, sol sa sous-vêtement, fëgg say tànk, tëdd nelaw. Mais man Aliou bu mu génnee, Aliou dafa nekk benn xeeti intellectuel. May wax mu naan l'université de Samène, et puis mu toog fa di def ay révélation, Aliou.
Xam nga lu gën a neex ci révélation yi, mam mi?
Waaw.
Mooy bu mu naan ña ngay tabax, ña ngay yokk de.
Yaa ngi mel ni ku déggante que kii nabu mi yéen seen en nii, xam naa ni mu taqaloo noonu. Loolu du kii, du asaar. Am nga fu ngeen bokkee ay jikko ak ay dégg-dégg.
Lu xew?
Waaw, ah dee da ko wax rek, fekkee woo ko nga ñëw répété waat même phrase.
Dama gis que mu naan ma ngay tabax, ma gisee ñu yokk.
Waaw.
Nee na bi gars yi di ñëw, ñu ne ko xam ne ko xam, mu naan non non non, dama xool affaire yi rek.
Dégg nga, dégg.
Te yokk ba la.
Te yokk ba la.
Kenn du moom, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Maa ngi koy gis démb muy remercier waa Sans Limite. Suñu wareef rek la ñu def.
Waaw.
Loolu mooy suñu wareef, loolu suñu wareef la, taxawu la. Te bu doon keneen nit nu taxawoo ko noonu, ah ñi ko mérité bokk.
Merci.
Dëgg Yàlla.
Important.
Après c'est pas que dañoo seytaane dañoo farle, waaye ñoo tey sax. Ginnaaw l'info, ñëwal nii Le Témoin mu ne 15 milliards de fonds détournés retrouvés en 7 mois, haute cour pour démasquer li nga xamante ne moom mooy les cas Nabou, les cas
suspect.
Les cas suspects. Te xam nga lu ma gën a neex yow ci conférence de presse bi, yow Pape Ousmane, du chiffres yi ak ñi ñu jàpp yooyu yëpp ñu ngi ko doon suivre ak kii. Xam nga lu ma ci neex? Affaire paradis fiscaux yi.
Affaire
Paradis fiscaux yi ak compte xaalis yi ñuy rawale feneen ci yeneen dëkk te ñoom ndooy ak ñoom kii ñu détecté ko. Ñii mën nañ détecté de.
Aliou mu ngi laaj ndax amul woon uggiya.
Amul woon ku?
Uggiya xaalisu Mauritanie.
Ku lan?
Amul woon uggiya.
Bariwu ci, mais am na ci.
Uggiya.
Ah, am na ci.
Am na ci.
Ah, sa xel amul ci fu mu tegu.
Ay waay.
Waaw.
Ñu nuyu waa Nimza.
Ah, kon xam naa kon bu ñu nuyoo waa Nimzaat, kon ma dellu si Ndakaar rek dëgg. Waaw, comme yéen li ngeen wax fu mu ne nii ñemew leen ko, di ngeen làmbatu rek di doy ngeen waar nag.
Ak ndooy kuy ñeme.
Yéen a yëy.
Xaw ma ko.
Waa Man dama jëm mag.
Yéen a yëy de. Yéen a yëy. Wallaay ndeysaan, te sax ngoone nun fu mu ne nii dañuy door a mariage, du nekk li dem ba léegi.
Ba tey ñu ngi ci
Jàmm, jàmm rek, jàmm rek, waa jàmm rek. Les Échos mu ne mbiri affaire yi Covid gi, tout le monde consigne essor. Waaw, mu ne après les observations des autorités et les critiques, dossier accéléré à une grande vitesse. Yéen xamagu leen accélération bi sax nu mu demee. Ndekete ñun lu ñuy ko kaas naan justice bi daa yéex, justice bi, justice bi, ndekete justice baa ngi togg soos soo xam ne.
Amul arrêt.
La ilaha illallah, kenn mës ta gis lii, quelle sauce.
Pimenté.
Épicé.
Sans danger.
Sans danger.
Oui.
Est-ce que du ngeen rocc danger bi?
Et vous allez consommer.
Ah, consommation boobu def problème.
Consommation moom foo ñu consommer. Ku jëndoon soble kañ mu toggee sauce di ko sauce.
Te xam nga sauce dafa bëri technique nag ngoone. Ñoo xam ne dañuy bàyyi ba diwlin bi saas ñu rosi soble.
Waaw. Am na ñoo xam ne dañuy def sauce soble bi noonu di xaar mu kos ñu doog a def diwlin. J'adore.
Xam nga boobu mooy ban?
Mooy ban?
Booboy soosu mis wi.
Maa la wax lii. Ba pare doo ko jël nokkos bi teg ko ci baaral ko, jël cin bi, couvert cin bi, def ko à moitié ouvert.
Boobu mooy soosu mis wi.
Ki te pas.
Nga ne de togg na baara.
Maa la wax lii.
Jooy naa
yàq rek a des ak consommé.
Est-ce que xam nga ki li mu wax ni loolooy soosu mis wi?
Mooy soosu mis wi.
Soosu mis wi.
Muy gos xet bi di xeeñ di gilli.
Soosu mis wi original.
Li mu doon def noonu pour yow li xet bi di xeeñ noonu.
Doo ko rosi.
Léegi ñi muy xeeñ ñu nar a wax.
Léeg-léeg nga am loo ci dugal ko mu mel ni dafa am lakk.
Ñoo jëndoon soble. Ayee.
Kenn lakk ko.
Kenn lakk ko. Yenn saa nga def méchoui ba pare, ba yàpp bi pare, nga teg noonu, jël benn xal teg ko ci na cas teg ci beurre.
Ñu ngi nuyu waa Ngéwél. Ma ne ko ñu ngi nuyu waa Ngéwél. Tubaarkàlla, ñu ngi nuyu waa Ngéwél. Waaw, te comme dugg nga ci togg sa balaa ñu cee génn, ñun danoo fàtte sax ne suñu xel mi mën a ruube rek xëy ci suba ba léegi, waaye waroon nañu souhaiter catholique yi un bon vendredi saint.
Du nga lakk sax dañu nuyu rek.
Te man kii.
Nuyul Wili ba pare Wili.
Pape Ousmane. Ngone Salma. Ibrahima Sall. Nabou. Si woo ngalax yi ma jot sama kër ak yi ma daan jot bokkul de. Ah, quantité bi wàññeeku na. Ou soit quantité bi dafa wàññeeku, ou ñi ma dëkkal danoo jubadi ma yóbbu leen PGF, parce que am na lu xew. Man dama naan jot ay ñaari siwo. Am na ci boo xam ne mbuus laa gis, mbuusu ngalax, mbuus. Billaahi, mbuus boobu may génn kër ga nee naa ko ku ko njëkk paccal, xam nga caake boo jënd ci mbuus di nga koy paccalee, ku ko njëkk guux di naa la porter plainte.
Boo ko bënnee bët bu ndaw nag.
Waa ngalax yi ma ah bu soolee ngalax bu la Pape Ousmane jot si woo ngalax yi te ñun yëguñu ko.
Day jot de.
Man de gisaguma ko ba tey.
Da nga aj say loxo.
Yëkkati nay loxoom de, aj nay loxo yi ci kaw.
Jotoo ngalax.
Ole mais.
Kon Salimine amul ngalax, benn internaute indi lu nu ngalax. Waaw, record mu ne Casa Sports Guédiawaye huitième de finale, Sadio va-t-il vers xawma se muer en En buteur ci mbiri Saudi ñëwal nii.
Dama ko laal.
Yéen xamoo leen ma sax, barki Sëriñ Bamba, du ngeen ma gis suba, du ngeen ma gis ginnaaw suba, du ma ñëw lundi ba mardi laay ñëw.
Waaw, mais ñëwal foofu.
Ñii ñan la? Ah.
Ciel et terre.
Tey moom Samba yow laay bàyyil ojaagi.
Ciel et terre gi de am na ku muy joxe. Ministre ba daan buum di buum mi.
Ah.
Ma ne ko ministre ba daan buum di buum mi.
Ciel et terre.
Ah, yow kii niñ ko def mat, niñ ko def rafetul de.
Kan?
Matar Ba niñ ko def rafetul de.
Ana Matar? Ana Matar fii?
Ah, niñ ko def moom rafetul moom.
Tegle na ay loxoom.
Kon yéen ñi tëdd ni da nga leen xàmmee.
Mais Diouf Sarr tam boppam melul nii.
Ba pare moom dañ ko perfusé waale.
Mais Mansour Faye du sol costume bu mel nii tamit. Kii tànkam di feeñ te bëggul wane kan moom tam kan la.
Waaw.
Ah, gisoo boobu. C'est le commanditaire.
Tànk yi gudd na de.
Te kat ñett ñi taxaw ci buntu bi ñan lañ? Ñett ñi.
Mooy Ña doon wax démb la.
Ñett ñi rek ña doon wax démb.
Ah, ñan la?
Ña doon wax démb.
Waa yow
Ñu doon wax démb ñan la?
Ñoom procureur Ibrahima Ndoye.
Ana Ndoye fi?
Ah, xam gisuma ko de.
Wàccal de, wàccal, lu leer laa wax. Bul nangu xam.
Gisuma ko de.
Ña ca buntu ba bu nangoo xam.
Te man kat saa may wax waxi procureur, sa poqotaan bi day xas ko. Woo woo wooy, ay waay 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 waay, yéen a ngi fàttaliku symptôme mu Covid. Bu la dalee, nan ngay xamee ne da ngaa Covid?
Waaw.
Noo koy xamee?
Sa put bi, am na ñoo xam seen put da daan wow.
Sa put day wow.
Waaw, xoolal sa bakkan di siit. Am ñoo xam ne ci ànd sëqat.
Bakkan day siit. Sëqët.
Nga gis ku sëq ak bopp buy metti.
Waaw.
Nga jékki-jékki.
Perte de l'odorat.
Merci beaucoup. Boo defee parfum du xeeñ.
Dangay perte odorat.
Complètement.
Perte goût.
Waaw.
Ak lan?
Boo lekkee du saf.
Boo lekkee du saf.
Mu mel ni sibiru, fekk du sibiru.
Bu la Covid bi xësee ba dugg nag, nooy mel?
Sa nooyi da nga koy lijjanti de.
Sa nooy yi da nga koy lijjanti.